Ko junjee ci bopp xibaar yi, ab tiis nag ñu ngi ko nemmeeku fële ca HLM ca Grand Yoff. Foofee nag kon benn ndaw su doon wuyoo ci tuuru Mansour Ndoye moom la ñu daal di jam paaka. Biñ ko jamee paaka nag faatoogul woon, ñu daal di koy yóbbu ca hôpital général bu Grand Yoff, wante foofee la ñàkkee bakkanam. Njabootam nag daal di joxoñ baaraamu tuuma hôpital ga ne dañoo yéex lool ci wàllu ga. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck lañ ci àndal.
Mansour Ndoye du gis photom bi. Bisu tabaski la ko photo woon, waaye dee moo ñëw laataa mu koy jëli. Toll ci 16 at, moom Mansour Ndoye dañu ko jam xottu biteel ci benn xeex. Tiis ak njàqare bokk na ci liñ gën a yëg ci kërub xale bile. Waajuram yi di nettali mbir mi nu mu demee.
Dañ doon football moom ak seen morom yi waa Daaru, xam nga fi mooy lew na. Léegi buñ footballee nee na ñoom ñu gañe, léegi beneen moromam di xeex muy àtt ci la keneen ki jëlee xottu bitel, toj bitel, jam ko ko ci poqotaan bi. Moromam yi nag génne ko foofu, ñëw ba ci tali bi di arrêté oto, mënuñu oto bu ñu arrêté nga bañ. Ñu jël pousse pousse teg ko ci pousse pousse yi ñu def bagage, teg ko ci yóbbu ko Cité biñ ko yóbbu waa Cité tamit ñu ne duñ ko laal, fekk amul ku ñëw def signature duñ ko laal.
Waa kër ga ñaawlu nañ yéex gi am ci faj bi, xamle nañu ne waa hôpital bu Grand Yoff ñoo desee farlu.
Xale bi ci boppam moom moo jox waa CTO numéro papam, fekk papam nekku fi. Xale bi mu joxee waa CTO numéro papam, ñun si leen soog a egsi. Bin egsiwee waa CTO ordonnance yi ñu bindaloon yëpp jënd nañ ko, waaye ñoom ci seen bopp am nañ ci benn part. Ñoom ba leen ñoom mënuñu koo faj, te téye bi ñu ko téye yàgg na. Xam nga lan moo leen waroon? Ñu jox ñu ñu dem beneen hôpital, waaye ñu téye ko ba xam ne sonn na. Ñu bindoon ordonnance boo xam ne kenn xamul nu mu toll, ñu jënd ordonnance bi pour sauver xale bi.
Grand Yoff doon gox gi ñuy nemmeeku ci lu nu mel, ña fa yeewoo di ñaax nguur gi mu wut saafara ci lii.
Fi mu dool na daal métti na métti waaye boo xam ne bii bon foog ñu ut si saafara daal, saafara bi nag moom bon ñu jéem a xool daal.
Ki ñu ko jiiñ mu ngi ci loxoy waa police bi ubbi ab l'enquête. Xaritam yi ak jegeñaale yi gunge nañu Mansour Ndoye ci këram gi mujj.